Dikkati naa legetu kese day naxuti bay. Le Soleil yéene kaay ne moo tax nag tey laa lay xamal lan moo tax nag gaay yi di fërti fërti ngir bëgg nekk maire Sénégal. Yéene kaay bi ne ma liy dawloo candidat ci maire Sénégal gii tey nag laa la koy xamal. Nekk maire mooy am visibilité te nag amuk base politique boo xam ne loo bëgg leneen ci réew mi dana la yomb lool. Daa nga am ak ndàmpaay boo xam ni 60,000 la, maanaam 300 000 francs CFA, ak yeneen ak yeneen i avantage. Le Soleil yéene kaay ne bari na ci nag loo xam ni tax na gaay yi nag bëgg nekk maire. Tribune yéene kaay ne élection locale gi day kuf ma la bàcc ma la. Élection locale yi ñu jëm mi ñuy teg coono goo xam ni mar day taali kenn mënu koo nettali. Moo taxit Critique yéene kaay di ñu xamal ne am nay nitug diine yoo xam ni ñi ngi sàkku nag jàmm ci élection locale yi. Tribune yéene kaay ne du yomb de, xastante gi day mi ngi mel ni tulleeg maale, tamante dëmm geex ŋàññente gi foo ko natt weesu na ko. Talla Sylla bu demee bay attaque Idrissa Seck, coow am na. Yéene kaayub dee média bi ne ma Talla Sylla day lu mu yàqul Idrissa Seck rek da koo fàtte. Keteme daal la wax Idrissa Seck. Xamal nag borom mburoog soow mii ne Idrissa Seck lu mu sañul toog fay jooy ba mën ca dara door a nopp. Talla Sylla ne Macky Sall ak neexal ko moom moo tax nag mu fàtte dëddu Touba, wan leen ginnaaw mel ni ku leen xamatul. Talla Sylla ne Idrissa Seck boppam daal moo ko ñor, liggéeyalul ku dul boppam ak i intérêt boppam. Talla ne Idrissa Seck ak i lieutenant dañoo sukkuraam rukkoo ne Macky Sall yaay waaja jébbal seen bopp Macky Sall, maanaam dañoo jébbalu. Ay carriériste lañ, ay affairiste lañ yoo xam ni dara ñoru leen lu dul seen bopp. Talla Sylla wax ci La Tribune ba tey de, nee na gaayu Idrissa Seck yi ñoo Idrissa Seck yam, seen bopp ak seen avantage lañ fi nekkal, Sénégal yi teelu leen. L'Exclusive yéene kaay ne ca commune bu Médina Gounass day mburoog soow ma daal dinay mujj nag soppeeku mburokaani. Source aane élection locale yi dëgg-dëgg bu amee ñu ci war a xool seen bopp, waa Benno Bokk Yaakaar lañ. L'Exclusive ni ko déet, bul dem xaar ma. Benno Bokk Yaakaar day seeni candidat la leen gaa yi di xas weñ bu ca dal dee. Xoolal ma rek ci Géejawaay, lawbe yee nag ñoom ñoo sampal ab taasu goo xam ne foo ko natt ci mbon weesu na ko jëmale ko Aliou Sall. Jàppee ko nag ak workat, ndax nee ñu Aliou Sall mii ca Chine la nekkoon di liggéeyal président Wade ca jamonoy métital président Macky Sall. Tey neex na mu ñëw, gaa yaa ko wax ci L'Exclusive yéene kaay. Source aane ma ne la waa Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni ñu xamul seen bopp. Xoolal ma la ñu def ca conseil départemental bu Linguère, màgget yoo xam ne mar day taali la ñu jël daal di leen di investir ca liste ya. Élection locale yi du yomb ci Benno Bokk Yaakaar. 24 heures yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar day ma nga ca danger sax sa diiwaanu Kaolack, ndax Mariama Sarr ak ñamu àndal dañ leen dàqe nag ci liste Benno Bokk Yaakaar gi. El Hadji Malick Gueye dal ci kaw Raxma ak ñamu àndal, xamle nag bu parti bi ñàkkee élection yi buñ ko jiiñ ñu dul ña nga xam ni ñoo andi féewaloo ca boobule gox. Source a daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar de seeni candidature ma ngay bëgg laale suuf ca diwaanu Mbuur. Justice bi nag dañoo bëgg ñu leeral leen dëgg-dëgg ci kaaw Cheikh Issa Sall, moom mi nga xam ni nag magistrat la, ndax am na sañ-sañ bokk ci élection yi. Loolu la ñuy laaj. 24 heures yéene kaay ne ma ca Grand Yoff, Las Badiane moom dafa jàpp ne liste Benno Bokk Yaakaar ba jaarul yoon, ba kalaame ko yoon sax la fas yéene. Mary Teuw Niane mi bokk ak Mansour Faye parti yàq ko lu mel ni xeme moom it ci L'info yéene kaay. Mary Teuw Niane ne million Mansour Faye yi ragaluma loolu, ndax nag tànn maire ña ngi koy defee ca biir mbañ gàcce ga. Professeur ne ñu yees ñii di bëgg a sàkku nag falu ci suñu kaw, ñi nga xam ni mënuñu, tële nañu, amuñu yar ci suñuy valeur yi nga xam ni moom lañ ñu nàmpale yar ñu, ñu mel ni ay ñay rek taamu seenug doole wóolu ko, lu nu romb daal di koy nal ba mu jeex. Sud Quotidien ne loo ci mënti déggit, Benno Bokk Yaakaar ab coalition la boo xam ni ñoo nekk ci bopp nguur gi de, waaye jafe-jafe yu metti la ñuy dund, kenn mënu koo weddi. Professeur Jean Charles Biagui di ko dëggal ci biir yéenekaay bi, ndax nag Benno Bokk Yaakaar ñoom ci boppam yore nguur am nguur, ñenn ci seenu biir ñi ngi ŋàññ ñu ñu fal bàyyi ñeneen, ay liste parallèle juddu. Macky Sall nag nee na moo autorisé yenn yi, waaye am na yoo xam ne da koo dépassé, gaa yi dañ koo déggalul def la ñu bëgg. Moo tax it loo ci mënti déggit biir Benno Bokk Yaakaar, Sud Quotidien ne ma ay vote sanction dina am de. Direct News sampub laaj moom laaj ndax Parti démocratique sénégalais buñ génnee ci élection locale dina deseg cër. Boo moytuwul, yéene kaay bi ne ma lii day mooy njeextalu Parti démocratique sénégalais. Ca 2014 amoon nañ 100 maire yi, léegi juróom-ñeent la ñu dese. Gaa yi bàyyi parti ba da wutali feneen la fi Abdoulaye Wade sampoon ci ndono, ñu jéggat ko teg fële, jël seen yoonu bopp. Waaye nag wax ji gestion gu bon mi ngi ci biir Parti démocratique sénégalais, dil yaak yeneen yu ni mel. Maanaam ci gàttal, Direct News ne ma Parti démocratique sénégalais ci boppam moo xeexatul. L'évidence yéene kaay ne ma xeex googee day la yow fas yéene. Tribune yéene kaay ne ma Yewwi Askan Wi kat dañu ne ko Moustapha Guirassy du doon candidat fii ci Kédougou, mu def recours, ñu dàq recours ba. L'Observateur ne Yewwi dañoo xamul ni lii ñëw seen kaw moo gën a met, ndax nag préfet yi nga xam ni dañoo gàntaloon Yewwi seeni candidat, cour d'appel yi dëggal leen ko. Préfet yooyee fas nañu yéene dem pourvoi en cassation. Préfet bu Saint-Louis ak gouverneur ga ña ngay daje ci seenu biir de ngir xool ñuy teree Yewwi mi mu bokk ci élection yi. L'Enquête quotidien waxtu waaw day suñuy ay industrie réew, suñuy isi nag ñoom seen ña nga ci guuta yu bëri tëj nañ yéta julit fi mu toll nii ña ngay sukuraat. Askan wi nag di yëg Métti ndax yokk nga xam ne yokk nañ ko ci taxi yi, ñu yokkaat ko ci njëkk yi. Guy Marius Sagna ci 24 heures yéene kaay naan président Macky Sall, tiital ak xoqatal gii nga ñuy def fan yi, def ko ci wàllu njëg gi, wàññi ndóol gi ci réewum Sénégal moo gën. Turbine yéene kaay ne policiers yi ñu ngay xuppaate de, nee nañu garde du corps yeeg ñu ni mel nañu bàyyi di sol seeni tenue, ku ko ci defati daañu rëq sa ndigg. Réew mi quotidien ne rëq ndigg gi bëri na lool, waaye tëj géet bëri na lool, tëj gi te tëleen atte it bëri na lool. Moo taxit waa ASRED ci turbine yéene kaay ne la ñu war kay moom moo di recruter ay magistrat, waaye tam defari kaso. Tës baa nga ci turbine yéene kaay mu may xamal ne ab entreprise bu ay chinois la ñu daal di dal ci kawam ca Sindia, yóbbu fa million yu bëri. Gendarmerie ba nag daal di dugg ca Sindia, ca dëkk ba, képp kuy góor gendarmerie yóbbu na la. Élèves yi nga xam ne dañoo jàngi woon bay doog di wàcc sax, yéene kaay bi ne ma gendarmerie yóbbu na leen. Maanaam dëkk ba jamono jii amut góor yi daal la bët ya. Waaye di leen fàttali lu mënti doon it, coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañu gànnaayoo masque yi, jëfandikoo gel yi, waaye tam respecté distance 1 mètre yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Ndax coalition Benno Bokk Yaakaar dina mun a mucc ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal? Ndax teew colikaay bii di Sud Quotidien dafa nemmeeku ne bëri na ay jafe-jafe yuñ ci gis ginnaaw ba ñu daal di amalee li nga xam ne moom mooy seen investiture yi, taxawal nag li nga xam ne moom mooy seen liste. Ndax teew colikaay bii di Sud Quotidien ne ci gox yu bëri gis ñu nag ne am na ay liste parallèle, ay liste yoo xam ne njiitu réew mi yëg na ko, yeneen ñi tamit yëgu ko, te yooyu suñu moytuwulee mën na kaa indil ay jafe-jafe. Élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, faw coalition Benno Bokk Yaakaar am ci ndam. Te tey ji nii nga xam ne nag noonu la ñuy doxalee ak fi ñu jëm ci wàllu élection yi, loolu moom xeeñul lu neex ci seen boor. Colikaay bii di Sud Quotidien di ci yokk di xamle ne jafe-jafe moom ñàkkul fenn, bépp diwaan boo xam ne dem nañ fa fii nga xam ne moom mooy ci biir réew mi, waa coalition boobu ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ci diwaanu Kaolack, colikaay bii di 24 heures ne foofu tamit coalition bi mi ngi ci ay jafe-jafe ginnaaw ba ñu daal di sempe kii di Mariama Sarr ak i ay nitam ci biir liste yi. Loolu moom moo tax ba ñoom ñu ngi yëkk ay kàddu yu mel ni xeme, di xamle ne bu fekkente ne coalition bi lajj na foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Kaolack, bu kenn xool ministre Mariama Sarr. Fële nga xam ne tamit moom mooy ci diwaanu Ndar, autolikaay bi di L'Info moo ñu xamal ne xëccoo bu tar moom moo nar a am ci biir coalition boobu, rawatina nag ki nga xam ne de moom mooy Mary Teuw Niane mi bokkul ci biir coalition bi, wante di yëkk ay kàddu yu mel ni xeme ki nga xam ne nag moom mooy Mansour Faye. Mary Teuw Niane di xamle ne Mansour Faye mën naa xëpp foofu nga xam ne moom mooy ci biir diwaanu Ndar koppar gudul jeex, wante li wóor ba wóor moom mooy ne dëgg bi dina mës a feeñ. Ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci l'opposition bi ak pëccëxoo ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, munoon nañ cee profito, wante professeur Jean-Charles Biagui ma ngay gis ne coalition yi nekk ci l'opposition bi ñoom it ñu ngi ci ay jafe-jafe. Tey ji moom mooy ganub jolikaay bii di Sud Quotidien, daal dina ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Jafe-jafe yi ni mel it la ñu daal di gis ci coalition yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci l'opposition bi. Ci lu jublu ci coalition Yewwi Askan Wi, colikaay bii di Vox Populi du ñu xamal ne fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Kédougou, foofu moom dañoo gàntal seeni liste, wante ki nga xam ne de moom mooy Déthié Fall ma ngay xamle ne mbir yi duñu ko bàyyi muy doxalee noonu, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, dinañu ko yóbbu ba fa mbaxane doonee benn, maanaam daal dinañu ko daal di yóbbu ba fële nga xam ne moom mooy ca Cour suprême. Moom moomu di Déthié Fall seq waxtaan gu yaatu ak suñu naataango yoo colikaay bii di L'Observateur, muy daal di xamle ne fële nga xam ne de moom mooy ci diwaanu Kédougou, ñi nekk ci bopp réew mi la ñu bëgg moom mooy fexe ba daal di fay jëlee candidature ki nga xam ne de moom mooy Moustapha Guirassy, ndaxte xam nañu ne candidat bu leen mën a duma la foofu nga xam ne moom mooy ci diwaan ba. Beneen parti bu bokk ci l'opposition bi di waa Parti démocratique sénégalais, tey jii jolikaay bi di Direct News moom mooy laajte ndax bu ñu paree ci élection locale yi, ndax parti boobu sax du tas tasaar. Lu ko waral moom mooy ne ñoom it ñu ngi am ay jafe-jafe ci seen wàllu investiture, ba pare ñu bëri nag dañoo mer ci biir parti boobu. Fii nga xam ne nag moom mooy ci commune bu Mermoz Sacré-Cœur, jolikaay bi di L'Évidence moo ñuy xamal ne fii it xeex bu tar, xeex bu métti moom moo fi nar a am. Te it daal dinañuy nemmeeku ne ay candidats yu ponkal moo ñoom ñoo nekk fii nga xam ne de moom mooy ci commune bu Mermoz Sacré-Cœur. Ñu daal di ci lim ku ci mel ni Barthélémy Dias, Zator Mbaye, ki nga xam ne moom mooy Alpha Bayla Gueye, Pape Thialis Faye ak tamit Ndiak Laax. Moom moomu sax colikaay bi di L'Évidence daal di gis ne suñu maytulee mën na fee indi surprise, ndaxte Ndiak Laax, askan ba yeewoo fii ci Mermoz ak Sacré-Cœur ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko bëggal seen bopp, daal di koy tànn ngir mu daal di nekk seen candidat. Ndaw yi jiital nañu ko, bëri na tamit ay mouvement citoyen ak politique yoo xam ne it ñu ngi ci ginnaawam. Ñu wax ak audiolikaay bi del Enquête ci jafe-jafe yu tar yi nga xam ne yenn ci ay kërub liggéeykaay ñoo ngi koy jànkonteel fii ci même réew. Lu weesu koppar gi nga xam ne dañu ko war a génne ci wàllu taxe, lii di mbas bi di Covid 19 dafa tax ba yenn ci ay kërub liggéeykaay daal di nërmelu.
Colikaay bi di Enquête di gis ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite wax nañ cee jël ay matuwaay. Jeexale ko colikaay bi di Les Échos, mi ngi ñee xamal ne tey lépp dina leer ci diggante ki nga xam ne moom mooy Simon Kouka ak tamit Kilifa. Ñoom ñaar ñëpp bokk ci mouvement Y'en a marre, te nag caabi féete leen ginnaaw ndaxte dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma jëmale ko ci ay mbirum trafic de passeport diplomatique. Colikaay bi di Les Échos mi ngi ñee xamal ne su fekkente ne ñoom ñaar ñëpp bëgg nañu nag tey ji am bàyyib ndégéniku, ki ko gën a soxla du keneen ku dul Simon Kouka, ndaxte moom fu mu nekk nii wér gi yaramam dafa xajam. Avocat am di maître Moussa Sarr di xamle ne kii di Simon bi mu gis démb ci suba feebar na torop, te am na ñetti rapport yoo xam ne médecin yu bokkul ñoom ñoo ko bind yu koy dëggal. Kon tey dinañu xam ndax Simon dinañu ko bàyyi mu génn ngir war a mun a faju am déet. Lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir autolikaay yii. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.